Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen dokkal ci bis bu màgg bi nu yendu tey, di bis bi ñuy fàttalikoo Alaaji Mbàkke Buso. Kon xam na li waral bis bi mooy bi mu mottalee yéene Sëñ Tuubaa ji, dem ajale ko Màkka ba dellusiwaat. Bis boobee moom la ñuy fàttaliku, muy bisub jaamu Yàlla, di bisub ngërëm, waaye bisub histoire boo xam ne yoon murid yëpp ko bokk, jullit ñëpp ko bokk. Ñu ngi fii nag ci kenn ci sëtam yi nga xam ne da leen di damoo, muy docteur Khadim Bousso mi ñëpp xam ci xam-xam bi, macha Allah, ci doon nit social koo xam ne day dimbale, waaye ñëpp xam ko itam ci taxawaayam ci réew mi ak bitim réew. Ñëw fii ci këram nag ci yoonu Baxdaad di ko fi màggal ni nga xamee ne noonu la ko waajuram yëpp di màggale, kilifaam yëpp di ko màggale noonu, mooy ta'zimu bi sunnati. Fii nag boo fi ñëwee gis fi ñëpp, waa réew mi yëpp boo ñëwee fekk leen fii, nit ñu baax ñëpp boo ñëwee fekk leen fii, te loolu jikkoy boppam moo ko waral ak yaatoom ak ni mu mel. Kon nag xam naa dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu ñëw ak ñun ci bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal tey ji ak maamam ju tedd ji ñuy fàttaliku moom Serigne Khadim. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala. Suñ seex naa ñu ngi lay nuyu bu baax, nuyu suñu Ablaay, di nuyu organe de presse yi fi nekk yëpp, waa Seneweb, waa Bichri TV, waa Alsalamiya, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ndokkeel, di leen sant ci teewaay bi ñu teew ci bis bi. Soo ba dañu yéen ñëpp yéen a ngi fi ngir rek di jàllale bis bi ak xew-xew yi fi am. Bis bi nag, comme ni nga ko waxee rek, ci bis yi gën a màgg ci yoonu murid la bokk, ndax yéene ji Sëriñ Tuubaa amoon, nga xam te ni jàmbat na ko boroomam ba tey, huwa alladi iqa jismi an ziyaaratihi, dañoo gàllankoor sama yaram ba mënuma ko siyaare, di wax naan sama roox ma nga fa ak lépp, su doonte sama yaram mënta dem, te ñàkk a dem googa sax xëy na xekk moom suñu borom la, ndax bu demoon ñàkk ko, ndax bëgg gi mu bëgg yonent ak ni mel ci moom, maanaam bu demoon rek ñun ñàkk ko. Kon ñàkk a demam googa bi nga xamante ni bi mu fi bàyyi ko, ñetti ndénkaan yi mu dénkaane woon, bii ci la bokk, muy jàngkaay bi ak aj gi. Te aj gi mooy lii, muy bi nga xamante ni keroog suñu Mbàkke taxaw na ko, ñëw ba wàññi 50 jéego ak ñaaram ya, wax ni fii de la ma waxoon ni bu ëllëgee nañ ma indi fii. Bañ gasee ëkk ga fa nekkoon, suñu mëndumbe xabaan gis ko, daan lii de maa ko daggoon. Loola la muy firndeel mooy kon waxoon na suñu Mbàkke biiram. Moo tax keroog bi mu fi bàyyi ko, bi suñu Abbas ba ñoom ñëwee di ko xibaar suñu Mbàkke, ñoo fekk mu jàpp ba taxaw di waaj, toog di waaj, naan leen xanaa njaareem ngeen jógee? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ku baax ki de xanaa moom ngeen indi? Ñu ne ko waaw. Mu ne moom de jàpp naan dana gën a teel ni ma ko waxee woon, jàpp naan dana gën a teel nii sax. Kon sëñ bi xamaloon na ko bis bi mu fiy jógee, at ma, weer wa, bis ba, waxtu wa yëpp xamaloon na ko. Moom dong la ko xamal na ci kaw suuf, ba nga ko taxawee ak fañ koy def ak lañ koy taxawoo. Ba mu ko taxawoo, jullee ko ba àggal, bañ ba denc ko, xam daa moo suñu Modou Lamine Gaye ñoo ko mujjee laal. Bañ ko jébalee borom ba mu waar mbooloo ba ñëpp dellu si waat, mu miraas ko def léppam. La ca tegee mooy maanaam aj gi. Moo tax moom ak Cheikh Amadou Fadal, maam Cheikh Anta, suñu Ibrahima Dia, suñu Alaaji Sëñ Tàkko, suñu Mulaay Buso ak ñi ànd ñëpp, 11 yooya ñu ànd dem ajale sëriñ bi. Gis ngeen ñi ajoon ñi ngi doog a ñibbisi. Ñoom kon dañoo ajali woon sëriñ bi, ñibbi di doog ñibbisi, waaye booba la aj gën a métti, booba la gën a sori. Kon aj googa nag, maanaam aju sëñ Tuubaa, kon moom la ñuy màggal tey. Aju sëñ Tuubaa la ñuy màggal tey. Kon yaakaar naa gi màggal moom, màggal gu ne baax na, waaye gii moo ci raw, ndax ki mottali sëñ Tuubaa ay farataam ci lislaam, ponk juróomeelam moom lañ koy màggal tey jii. Moo tax kon bis bu rëy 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 la. La ca amit mooy keroog bi suñ Mbàkke tiimee sëñ bi di ko jullee, ay ronkoñam dafa tuuru. Mu ni li ma ci li tax mu tuuru de mooy rek damaa waxoon loo xam te nii xamu nu muy amee, donte da gëm naan dana am, ndax musuma wax lu ma gisut, te lim ma wax te ma gis ko, lim ma wax te gisuguma ko laa gën a gëm, te neewoon na ma dañu ànd dem Màkka, te maa ngi ko tiim nii di ko jullee. Moo tax keroog ba ko suñu fàll ne dañuy dem Màkka, suñ Mbàkke daa mel ni ku daanum jël. Suñ fàll ni ko nijaay Mbàkke jëru ko, ndax maa la ko waxoon te maa ko def. Kon loolu lépp li ñuy firndeel mooy rek suñ Mbàkke taxawaayam ci yoonu murid. Bi mu defee loolu yëpp nag, tey lii ñuy wax xilaafa tey, nga xam te ni yàlla na fi Yàlla bàyyi suñu Muntaxaa te yàggal ko ba wéral ko fi lool, suñ Mbàkke moo ko njëkk a taxawal, moo njëkk samp Cheikh Moustapha al Karim. Nam ko samp da ko yaxal, wax ni ñun ñi nga xam te ni ñooy mbokk sëriñ bi doon nañ suñuy waajur, ñi nga xam te ni ñooy ay rakkam Doon nañ Sëñ Mor Anta Sali, ñi ay taalibeem doon nañ seeni baay. Te Modou Moustapha mii kat, Cheikh Moustapha al Karim am na 40 at te dañ nag réer, kon mooy doon du baayam. Te bis booba ña jotoon a jébbalu ci sëñ bi, nga xam suñu mënu ba xaban mu baax mi, ab junni la yëkkati jox suñu Mbàkke, ni ko lu doy ku doy Sëñ Tuubaa doy nga ma, te comme Sëñ Tuubaa yaa ko doy ci ginnaawam doy nga ma. Kon suñu Mbàkke ni ci Yàlla bañ am weer ba miraas sëñ bi def lépp ba pare, day ànd ak ñoom woolu suñu Modou Moustapha fii ci Aynu ba mu ñëw, muy leen dama bëgg ñëpp ñu jox suñ bopp suñu Modou Moustapha. Ndax booba ak diplomatie la, ndax booba bu defut noonu yoon du taxaw, te Sëñ Tuubaa mbiram noppi na yàqu. Te Sëñ Tuubaa ba mu leen di jàngal, ni ko suñu Mbàkke waxee kenn, ndax keroog bañ xam ne ba nga xam ne biñ jëlee sëñ ba koy defar ba teg ko, suñ Ndaam Abdourahmaan loolu dafa wonk. Suñ Mbàkke ni ko Abdourahmaan, Abdourahmaan, Abdourahmaan ñetti yoon, man ak yow ak Cerno ak suñ Mandumbe lim ñu bari, bis bii moo taxoon ñuy yar, bis bi moo taxoon ñuy yar. Kon bis boobu ci la lépp baaxee, ndax mission bi Sëñ Tuubaa yi demee, ñëpp jàpp ni sëñ bi demee lépp day yàqu, fa la lépp baaxee. Ndax ba mu baaxee mooy ba mu waxee ni bañ noddee fajar, muy jëmm ji nee na woon looy def bu julli jot na nga ko bàyyi dem julli ji, ñu teg sëñ bi dem julli. Nga xam te ni kon Yàlla rek maanaam leen seen sëñ bi toqantoo. Kon bis boobu mooy bisu tey bi. Kon bisu mbégte la, bisu màggal la. Barab bi di barabu ñaan, di barabu nanguwaayu ñaan. Ndax Sëñ Abdu Xaadir mos naa wax ñi mu àndal ñoom suñ jiili, ñoom suñ jiili lappe, ni leen wax leen chauffeur mu génn, ndax tey damay dem barab boo xam te ne ku fa dem yóbbu fa aajo bu fajuwut ci yow la. Daal di taal oto butal ci Gédé ñëw ci Sëñ Mbàkke Buso. Kon lu fi waaye ñaan ci bis bi am nañ yaakaar lool suñu borom noonu, rawat na ci barabu Sëñ Mbàkke bi. Ndax sëñ bi daan wax naan wax ji de bari na lool, ku nekk naan maa njëkk ci yow, maa njëkk ci maa def naa, waaye bu yomatub la saraayru dañ xam ne Mbàkke mii la. Ndax ba muy ànd ak sëñ bi booba amul 10 at, ndax xam nga ne sëñ magee na ko 10 at. Ndax sëñ bi daa ñëw di seet si ndijaayam suñ Busoobe, ñëw ci daara ji laajte alliwa suñ Mbàkke, ñu wan ko mu bindal ko ci, mu xool gis mu tollu saaru Taaha. Sëñ bi keroog moo ko bindal ab bindam. Sëñ Mbàkke ñëw gis mbind mi mokkal ko dab sëñ bi, mu ko foo jëm, mu ko xanaa bëgg a ànd ak yow. Kon boobu ba muy ànd ak moom mu amagut sax 10 at, kon ci loolu la àndee moom. Moo tax daan wax naan Masaalikul Jinaan de kurut boroom rek gënoo ma koy dégg, ndax moo ma koy jàngal te bind bi bu ko saa bind balaa wow mu jàngal ma ko. Kon nga xam ne dafa tëjoog moom foofu juróom-ñeenti weer la tëjoog moom, juróom-ñeenti weer la tëjoog moom ca Mbàkke, fa la ko gaynde ga fekkoon ak njaay àll ba. Nga xam ne kon kooku maanaam lépp sëriñ bi la. Sëriñ bi jox ko darajay idxaal ak ixraaj. Usika yam na amati wa xaali wa fusta bil ixraaj wal idxaali. Foofu dafa fa boyal ñaari martaba, mooy ni sëñ bi du kala kenn, jàpp na ni kenn du mbokkam, waaye ne ko yam na amati wa xaali, yow sama doomu bàjjan ak sama doomu nijaay, moom rek la ko mos a wax. Ndax soxna Faati Balla Kubra mi jur suñ Mbàkke, mook suñ Mor Anta Sali, maam Balla Isa moo leen jur, ñu bokk baay. Sëñ Busoobe mi jur suñ Mbàkke mook soxna Jaara ñoo bokk ndey baay. Kon doomu nijaayam la, doomu bàjjanam la. Wax suñ du kala kenn, waaye daa bés sax toog na ni ko Mbàkke de dooma sanga. Suñ Mbàkke ni ceel mu simmi mbubbam ni xaaral ma sang la, kon simmi am mbubbam jox ko. Nga xam ni kon loolu amul lu ko gën a kawe. Waxaat ko ci ne wa fusta bil ixraaj wal idxaali. Benn borom xam day wax ne man fi ne nii moom nu ma xaritoo suñu Mbàkke Buso rek laa bëgg, ginnaaw mooy dugal mooy génne, loolu lay wax. Waaw, am maa ngi yow ñoo yem ci tariixa bi ci dugal ak génne, ku la neex dugal ci, ku la neex génne ci. Kon ñaari martaba yooyu moom rek moo ko am ci ginnaaw sëñ bi. Waaye loolu lépp nag bokk geeg sëñ beeg lépp nag mu bàyyi ko fee, nga xam ne ki ñu àndal moom du nit. Ndax Sëñ Tuubaa ñu ànd ak moom ñëpp ay gaay Yàlla ñoo xam ne ñoo àgg seen borom ba pare, Yàlla képp lañ doon wër. Waaye bi ñu demee ba gis jëmmam ji xam ne moo leen gën a àgg ci Yàlla, ñu bàyyi lépp ànd ak moom. Loolu la ñu àndee moom, waaye ay góor Yàlla képp ànd ak moom. Moo tax daan na ko wax léeg-léeg, daan na wax naan ñi àndoon ak yonent bi ñëpp de am naa leen, diw daal laa ci amagut. Am ko wax ko ma xam sax ma moom laa ci amagut. Ñu jékki-jékki kenn ci kenn ku baax daal di tëll, mu ne sama borom xamal na ma ne diw moom mooy kii. Nga xam ne kon ñi àndoon ak yonent bi ñëpp Sëñ Tuubaa amoon na ñoo xam te ni daraja yooyu lañ amoon. Moo tax kon ñoom gore lañ def rek, moo tax ñu bàyyiwaat lépp Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Mbàkke daal maanaam daanaka mënee su la wax ci moom, daanaka looy wax ci moom, looy wax Sëñ Tuubaa wax nga ci moom. Waaw, wax nga ci moom. Ndax koo xam te nii yow la wóolu ci boppam, ni la bu ma fi jógee nag ma jullee, nag ma taxaw, nag ma denc, nag ma miraas. Loolu yaakaar naa maanaam Doy na sëkk daal, doy na sëkk. Waaw, xam naa incha allah.
Muy lu am solo waaye sëñ bi bala muy dem, ndax xam nga danaan sëñ Xaadim, sëñ Gédé, sëñ Njaaña, te ndono ñaare mooy tax ndawi tey yi am repère magu démb. Boo ñu doon wax fàtte tuuti rek ci sëñ Njaaña, ndax am na ñoo xam ni xamuñu sëriñ Njaaña. Sëñ Njaaña rôle bu rëy la suyee ci sëñ Mbàkke Buso. Kan mooy sëñ Njaaña Buso?
Waaw, suñu Njaaña de waajuram moo tudd Soxna Njaaña Géy, moo tax ñu wax suñu Njaaña. Soxna Njaaña Géy doomi suñ Makka Birama Xaali la. Suñ Makka Birama Xaali bokk na ci ñett ñi tubaab bi waxoon ne buñ dundee lislaam du lislaam, maam buñ dundee lislaam day am doole. Suñ Tuubaa ak suñ Kokki ak suñ Makka. Maam seen ni tey suñ Makka dañ koo rey, suñ Kokki dañ koo rey, suñ Tuubaa lañ mënul dara. Yaayam doomi Soxna Njaay, doomi suñ Makka la, moo tax ñu Soxna Njaaña Géy. Waaye suñ Mbàkke Buso mooy waajuram. Suñ Mbàkke nag dafa bokkoon ci doomam yi nga xam te ni doom yi ndaw yi lañ suñ Njaaña. Waaye bi Jaxfaru Saadix nelawee, suñ Njaaña la suñ Mbàkke woo, mu nekk ab bëkk néegam, nekk léppam. Moo tax benn naar mos naa ñëw ci moom ni ko sa xulaam bi, sa ngóor si day fekk ma suñ Mbàkke ni ko du sama jaam de, sama doom la. Mooy suñ Njaaña. Moo tax bi mu feeñee àddina, suñ Mbàkke doon def doom ji mu am ku tuddee suñ Tuubaa rek mu delluwaat. Ba ci suñ Njaaña nag mu ñetteel bi, suñ Mbàkke uuf ko, ndax 1910 la judd, yóbbu ko suñ Tuubaa wax ko. Bi nga ko waxee suñ Tuubaa ni ko dina dund te dana barkeel. Moo tax keroog bi suñ Saaliw di jox jumaa ji, da ko woone ko yow de suñ Mbàkke mi sa waajur moo rëdd jumaa ji, moo bind lettre autorisation bi, te suñ Tuubaa daan wax naan bala maa ndamu day dem ba sama jumaa ji àgg, Mbàkke Buso di ma ko jiiteel. Kon nag jël nañ lépp teg ko ci loxo. Loolu it li muy firndeel mooy daa am benn bis suñ Tuubaa woolu suñ Mbàkke ko damay am gan, mu ñëw am ko fa ñëw sëgg ci sëñ bi wax ak moom ba àggal, dem bay bëgg a génn daal di dëppaat sëggaat waxaat ko. Sëñ bi ne ko kooku Seydina Jibril la, daa ñëwoon ni ma sa borom ne dénk na la lislaam ji. Bi mu dëppaatee dañu ma waaye na nga ko cërale Mbàkke Buso. Suñ daal ni ko ah Mbàkke, mbaa du may wan ginnaaw diine lislaam ji di tumuranke? Suñ Mbàkke ni ko déedéet, ndax dinaa ko ñag ba mu ñagu, ma taxaw ci bunt bi ku bëgg a yàq ma jéebaane la. Waaw, suñ Njaay moomu nag moom la suñ Saaliw, moom la suñ Laat woo suñu Abdu Xaadir ni ko damaa bëggoon ñu xalaat ku ñuy dénk suñ Tuubaa. Suñ Xaadir ni ko sëriñ de mën na ko. Suñ Laat ni ko wallaahi ñoo ci daje ma ak yow. Dénk googa it am na leneen noonu ko suñ Abdu Xaadir seedee, daa am leneen lu mu indiwaat. Ndax bi nga xamante ni suñ Abdu Laat maanaam mi ngi ci ak mujjam, daa am bis suñ Njaaña tëj jumaa ji waxtu woo xam daaw ko tëj, ginnaaw tisbaar mu tëj ko, dem ci Sëñ Abdu Laat fëgg. Ñu wax Sëñ Abdu Laat ni ko suñ Njaaña moo ñëw. Mu ah kon de doxut jàmm, sëriñ mu ñëw fii te yëguma ko, kon doxut jàmm. Daal di ubbi, suñ Njaaña ni ko dama laa bëgg a bëggal tey rek, ndax Sëñ Abdu Xaadir dafaa ñëw tey ni ma siyaare ba àggal, ni ma tey di fekk naa fi sëñ bi, waaye nee na de bëgg na lool ci ni nga ko téyee. Looloo tax ma comme yaa ma ko joxoon naa ñëw ci ñëw bégal la ci. Sëñ Abdu Laat daa soonu woon, waaye dafa jug toog daal di laa ilaaha illa, ay waay ngal, ay waay alhamdulilah, man waay man mi Sëñ Tuubaa di jaarale ngërëmam ci doomam ba ma xam ne gërëm na ma, ay bu ma fi bàyyi ko woon te gërëmam ma. Daal di woo bëkk néeg bi ni ko bagage yëpp yi Sëñ Tuubaa moom yëpp lu ko yóbbu jox Sëñ Abdu Xaadir, daal di dem Tuubaa belal del si waatu Tuubaa. Nga xam ne noonu la ko waxee, daal ne ay waay man waay alhamdulilah, suñ gërëm gi ma Sëñ Tuubaa gërëm de ginnaaw Sëñ Abdu Xaadir moo ko confirmé, sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Nga xam ne maam kon maanaam noonu la, nga xam ne ay bis la amaat jógee fi Sëñ Abdu Xaadir nekk xalifa bi. Loolu suñu Njaayam moo dem wax ko lool. Nekkoon nit ku amoon fulla, amoon fayda, ba pare maam taxawu tamit yoon wi ci yu baree baree bare. Doomi Sëñ Tuubaa yi ñëpp di ay mbokkam. Sëñ Saaliw mos naa ñëw Mbàkke, Alaaji mii li may wax dañ xam dara, ndax kii bàyyam moo nekk bëgg ne suñu Mbàkke Buso. Sëñ Saaliw mos na faa ñëw ànd ak Sëñ Murtala, daan Sëñ Murtala borom ron geere saa yu Musaa sonn fa la ñuy dem mu dimbali ñu. Waaw, lu mu am bu gisee doomi Sëñ Tuubaa da koy jox. Noonu la meloon. Taxawaayam tamit comme ni mu ko laajee, taxawaayam ci mbusoobe gi ak ci murit gi mooy maanaam taxawaayu maanaam ku responsable. Ndax tey ñun ñii sax, ñun ñi ay sëtam sax moo ñu dalal jàng. Maanaam du yem ci ay doomam, waaye ab sëtam moo koy dalal jàng, moo koy yóbbu daara. Mag noonu lañu la def suñu Mbàkke fi ne, maanaam boo seetloo da ngay gis ku dëkk kër suñu aafe Buso, ñu mayee ko ci biir kër suñu Mbàkke, kër suñu Seexu, ñu kër suñu Mbàkke ñu mayee ko fële. Li ko waral mooy suñu Mbàkke ku Musaa judd ci askan wi day bind sa tur, bind bis bi nga judd ak date bi. Day jékki-jékki rek woo sa waajur ni ko diw sàngam nañ ko jox diw, ndax xam na ni am na ati dem kër. Noonu la woon def, muy góor muy jigéen, noonu la ko woon doxalee.
Moo tax ñu wax ne tooñ naa ko suñu Mbàkke de moom Kumba Buso Sàmba Buso rek. Waaw, suñu Njaay tamit noonu la woon def, maanaam ci askanu Buso bi mën naa ne amul fu mu fi def, fu mu fa dugalul loxoom, amul tamit fu fa doomam dugut, amul fu fa doomam dugut. Am na doomam joo xam te ni mos naa ñëw ci moom di ko jàmbat si nañ ko yore woon ak yooyu, waaye dañ ko ginnaaw ñëw nga ci solo daal, delluwaatal te bul soli daal, dinaa ko lijjanti. Noonu la ko waxee. Waaw, te dinaa ko lijjanti ga da koo wax rek, waaye mujj ko lijjanti, da koo bàyyi borom këram rek. Noonu la woon doxee. Moo tax suñu waajur yi tamit, suñu Gede mi suñu waajur ci loolu ak suñu Njaay yare ko xam-xam ko ci ak noppi ak maandu ak maanaam toppatoo ak njabootam ak maanaam jël ñëpp, maanaam jël ñi ay kilifaam ñëpp mu jàppee ne ay kilifa, rawat na suñu Omar mi nga xam ne mooy xalifa bi. Da koy wax toujours nañ ko man loo def rek ànd naa ci, jërul nga may laaj xalaat. Loolu la koy wax.
Daam daayira bu doon ziyaare.
Waaw.
Mu ne leen bu ma fi jógee, benn coow am, sëñ bi da topp si ginnaaw.
Ndeysaan.
Maa ko teewee.
Yàlla na fi yàgg te wér lool. Waaw.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaan bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.